الرحمن الرحيم. ياسين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد الأمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين ومن تبعهم بإيمان وإسلام وإحسان إلى يوم الدين. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla suñ Borom subhanahu wa taala, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, ñu ngi am mbégte ngir fas yéene ànd ak yéen jotaay bii. Di sant bu baax, di gërëm Sëñ Abdou Lahad ci taxawaay bu am solo bii nga xam ne moom la amal ci barab bii, di jàngal doomi jullit ñi téere bi Yàlla bi di Alquranul Karim, def ci ay résultats yu am solo bañ taxawal bis bi tey di feeñal lenn ci njàngu gone yi. Sëñ Abdou Lahad, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la sant bu baax, di la gërëm, di ñaan suñ Borom subhanahu wa taala li mu dig mbokkam jullit mu tekkal mbokkam jullitam ci aw yiw, Yàlla na ko Yàlla defal ngir boole gi ñu boole ci liggéey. Di ñaan li Yàlla dig xéewalu ak njariñ ak teraanga ci ñëpp ñuy taxawu téere bi Yàlla bi, Yàlla na ko Yàlla defal te bokk ak yow. Jotaay bi mel nii nag, mbokk yi, rawatina ci weeru koor, ngir njëkkanteeg waxtu wi, Sëñ Abdou Lahad jombul dafa xër ba tax mu sàkku ci ñun ñu amal jotaay bii, muy jotaay boo xam ne fi mu jëm mooy ne ko Sëñ Abdul Qadir Mbay leerale léegi. Ginnaaw bu ñu digloo lenn ci njàngam gone yi mu aju ci téere bi Yàlla bi, laaj na ñun ñi nga xam ne ñoo ñëw di ay waajuru donga, di ñoo xam ne Alquran daf leen a ñor, ñu bëgg ko, sopp ko, laaj na ñu amal as waxtaan su néew, lu mu gàtt gàtt gàtt, mu jëm ci soññee ci taxawu giñ war a taxawu téere bi ak fonkeel giñ ko war a fonk. May sàkku rek ci mbokk yi ñu def waxtaan wi muy waxtaanu jël jëfe. Waxtaanu jël jëfe du gudd bay yuqatloo, waaye du gàtt ba kenn du ko mën a jariñoo. Te it waxtaan wi ñu digloo ko xol, waaye ñu digloo ko xel. Digloo xol nag bala moo am, digloo xel day am ba noppi. Waxtaan wa ngay digloo xel nag laajul wax, ndax ku nekk ci jotaay, kàddu ya fay jib, boo ko bëgg a boolee ak i wax, la nga war a digloo xel doo ko digloo xel, te boo ko digloowut xel, sa xol du mën a diglu. Kon nañ ko digloo xel ba mañ ko wattu, waaye nañ ko digloo xol ba man koo fas. Mbokk yi, jamono jii ñu toll ak jamono yu ko weesu woon te du dañ ba mukk, li war ci jullit ñi mooy ñuy góorgóorlu ba téere bi Yàlla bii ñu koy jàngale, tey taxawu ñi koy jàngale. Ndax bépp barab bu Alquran di dund, barab booba day nekk barabu leer. Bépp barab bu Alquran di dund, barab ba dafay nekk barabu leer. Fu ak lëndëm lëndëm nekk, su fa Alquran duggee, dindi lëndëm nga def ak leer. Kon Alquran dafay leeral gox yi ginnaaw bu leeralee dënn yi, ndax li lëndëmal gox yi mooy dënn yu lëndëm. Dënn bu xasee lëndëm, borom di dundug lëndëm, gox bu mu dugg lëndëmal ko. Suñu leeralee dënn yi ba lëndëm yi ci nekkoon dañ, Leer nekk ci biir dënn yi, ñay dundal gox yi boroomi dënn lañ. Dënn yooyu bu laqee leer, gox bu ñu dugg leeral. Moo tax ku bëgg jàmm am ginnaaw Yàlla, da ngay jàngal ndaw ñi te yar leen. Jamono ju ne lay teg fitna waa koñ ba, lay teg fitna waa dëkk ba, lay teg fitna waa réew ma, mooy ay ndaw yu toll ci seen diggu doole te kenn jàngalu leen, yaroo leen. Duñ xam lu ñuy wax, duñ xam lu ñuy def, sonal seen bopp, sonal seeni bokk, sonal société ba ñuy dund. Ku bëgg jàmm ci am réew, da ngay fexe ba jàngal gone ya te yar leen. Njàng moomu la ci war a jiitu mooy njàngum diine, ndax gone soo ko jàngalee njàngam diine, njàng mu ànd ak leer, bu duggee ci njàngam adduna, jëf ju leer lay def. Bari na ko dugg ci jëfi adduna di jëf-jëf ju lëndëm, la ko ko yóbbee dañ koo jàngalut njàngum diine, njàng mu ànd ak leer. Garab su demee bay ndaw, jubbantil mu jub di wéy, su dee mag ba am kàttan bala jub nga damm ko. Xaleel su demee bay ndaw, jubbantil te wan ko njub, saxal ko ci ay teggin ak ab yar mu màgge ko. Nit bala mu ne léng, dañu koy jàngal te yar ko. Su ne léng la mu ne lénge, ab yar la akum njàng. Jaar yoon daf ko yomb. Kon ku bëgg jàmm ci am réew, da ngay jàngal gone yi alquran, yar leen ci xam-xam. Looloo tax ñu war a taxaw ci njàng mi ak njàngale mi ak taxawu ñuy jàngale. Benn ñaareel ba, jàngal gone alquran dafay far meram Yàlla. Buñ demee ci njëlbeenu risaala, borom risaala wax na ci njëlbeen nga ne gone yii jàng alquran ci daara ji, loola dafay far meram Yàlla. Bu ci dara nekkutoon lu may loolu, mu jar ñu jàngal gone yi alquran, ndax meram Yàlla xajul ci doomi aadama. Ñaar ñetteel ba mooy, gis nga jamono ji ñu nekk, jamono la joo xam ne ku ci jàng te yeewu mën nga mucc, waaye ku ci jàngul wala boo jàngee di yeewu woo, soo amul ndimbalal Yàlla doo mucc. Ndax jamono la joo xam ne yii gaar tey jéngloo nit ñi ci wax daa bari, yii gaar tey jéngloo nit ñi ci jëf daa bari. Te liy jàngale ci wax ak jëf, jàng ak yeewu mooy tax nga mucc. Boo gisee sëriñ bi ci njàngaleem mu lay taaye am njàngaleem al ilmu saxiix, al amalu saalix, al adabul mardi, ñetti keno yi yanu am njàngaleem, ku ko Yàlla def ci moom muy jàng xam-xam bu wér, di jëf-jëf ju baax, boole keku teggin, muy jàng ba ne ar, yaru ba ne nër, yeewu ba ne jar, liy jàngaloo ci ay wax da nga cay mucc ginnaaw Yàlla, liy jàngaloo ci ay jëf da nga cay mucc, ndax jaar nga ca sabab Yàlla koy may. Saa su ne ngeen di dégg ay wax, di gis ay jëf, te benn bu ci ne ci ñaar yuyu lu yóbbu sawara la. Léeg-léeg nga dégg wax joo xam ne ki ko wax xam na ko wala xamu ko, ma ngi cay réeral ay nit. Wala nga gis ay jëf, ki ko def xam na ko wala xamu ko, ma ngi cay réeral ay nit. Man ngaa waat ne ñami réeral ñépp nag, am njàng nekkul ci ñoom, xam-xam nekkul ci ñoom, ab yar nekkul ci ñoom. Ndax ku jàng xam li mu war a xam, ku wax waxi réer mu xam, ku jëf jëfi réer mu xam. Kon jamono jii bu ci dara nekkul lu may loolu, mu jar ñu jàngal gone yi te yar leen, ndax njàng mi ak yar bi mooy tax ñu am jàmmi fii, mooy tax ñu am jàmmi ëllëg. Ñett yi rek war naa tax ñu taxawu daara yi te taxawu ñuy jàngale. Bu li lu weesoo mbokk yi, alquran téere la boo xam ne képp ku ko dëgmal ci jàng, képp ku ko dëgmal ci jàngale, képp ku ko dëgmal ci bëgg a xam le nekk ci biir, dañu lay ndokkeel ndax yaa ngi ci yoonu àjjana.
Ñi koy jàngale, bu ñu xamoon, bu fekkee njàngale ma Yàlla tax ñu koy def, la leen di Yàlla di waajal ëllëg, luñ def ci njàngale mi xeeb ko. Ndax def ci dënnu gone Alquranul Karim, dara gënu koo rëy ci kaw suuf. Ku xamutoon dara, nga jàpp di nam nameeg moom ba mu fer ijji, ngay nab nabeeg moom ba mu mën a liir, ngay nab nabeeg moom muy jàng di dëgg jógo ko daanu ba mu mokkal téereb Yàlla bi. Amul ci kaw suuf lu gën a rëy loolu. Ndax li gën ci biir wax yi nga def ci dënnu gone. Moo tax ki koy jàngale mooy ka gën fa Yàlla. Xayrukum man taallama alqurana wa allama. Ki gën ci nit ñi mooy jàngalekati alquran yi. Loolu waxi sangum mbinde fi la, sallallahu alayhi wa sallam. Kon yow mi koy jàngale, boo xamoon la lay xaar ëllëg, loo jëf ci njàngale mi da nga koy xeeb. Kon Sëñ Abdou Lahad ak mbooleem ñi mel ne yéen, na ngeen xam ne da ngeen a yanu liggéey ba Sayyidina Muhammad yanu woon, alayhi salaatu wasalaam. Ndax yonent bi li mu ñëwoon ci kaw suuf mooy dindi fi réer, samp fi ak leer, génne fi ak kéefar, samp fi lislaam, jële nit ñi sawara, yoon wu leen yóbbu sawara, yóbbu leen ci yoon wu leen di yóbbu àjjana, bashiran wa nadira. Biñ fi bàyyi ko, jàpp leen ne yéen da ngeen a bokk ci mbooloo mi taxaw ginnaawam. Mission bu mu yoroon ngeen yor ko ginnaawam, te mooy lan? Fexe ba saxal leeru Alquran ci dënni gone yi. Kon yéen seen liggéey rëy na fa Yàlla, rëy na fa yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ñu ngi leen ndokkeel bu baax a baax. Kon képp kuy jàngale Alquran, maa ngi lay ndokkeel, di ñaan suñu Borom dëgëral la, di ñaan suñu Borom taxawu la, di ñaan suñu Borom nangu sab liggéey. Ndax liggéey bi ngay liggéey mooy liggéey bi gën ci liggéey yi. Liggéey bi ngay liggéey mooy liggéey bu ñu gërëm fa Yàlla. Kon Sëñ Abdou Lahad, nga góorgóorlu bu baax a baax tey muñ. Su ma ne Sëñ Abdou Lahad del muñ nag, muñ ku nekk ci fitna lañ koy wax. Jàngalekat yi, li ñuy daj ci fitna, Yàlla rek ko xam. Jàngalekatu Alquran, li ñuy daj ci fitna ci dëkk bi ak feneen, Yàlla rek ko xam. Ndax coonob jàngale dong daa doy coono. Ku xamul dara nga bëgg a def ci dënnam dara, loola képp doy na fitna. Ndax xeex akum xel la ba sol ci leer. Ku xamul mënut, ku xam te xamul yoon wi mënut, ku xam te xam yoon wi te amul yéene mënut, ku xam te xam yoon am yéene te amut dënnub leer mën naa am tolof tolof. Mu boole yépp nag di xeex ak gone gi ngir saxal ci moom am njàng. Loolu dong doy na fitna. Loolu dong bu naan la fi, bu naan la muñal, jar nañu tox la, jar nañu wax la ne muñal. Waaye loolu dong moo gën a ma fitna la. Waaye yeneen fitna ngi yoo xam yu mënoon a ñàkk la. Li waroon a am bu amoon, bépp daara bu sanc ci koñ, daara jaay gën a rafet ca koñ ba, daara jaay gën a jekk ca koñ ba, rawatina dëkk bii di Touba. Ndax Touba mooy dëkk boo xam ne daara ko sanc. Touba mooy dëkk boo xam ne Sëñ Touba daara la ko def. Boo ne ma fan la ko wax, ma ne la demal ci téeréem bi ñuy wax Matlabul Fawzayni. Waj'alhu da'ban maskana taallumi wa mawdia al fikrati wa tafahumi. Sama Borom, Yàlla nga def sama dëkk bi di Touba maskana taallum, muy daara. Da'ban nag, ba faw na Touba nekk daara. Lu jamono dox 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 dox, avancement di am, na Touba di nekk daara. Waj'alhu da'ban la wax. Bu jamono soppiku mukk ba li may ñaan mu dañ, nay nekk ba faw rek Touba di nekk daara. Te ñaanam gi daf ko ñaanee façon boo xam ne yi daara yi laaj yépp da ko caa ñaanale. Wa mawdi al fikra, Yàlla nga def sama dëkk bii di Touba muy dëkk bu am stabilité, muy ak dal. Ndax daara laaj nag dal. Barab bu am surq-surq, am bu xumb-xumb, def leer ci gone du yomb. Kon Yàlla nga def sama dëkk bii di Touba Muy dëkk bu ànd ak dal. Dal gi laa daara laaj na ko dëkk bi làmboo. Bu yemoon foofu képp daara la. Wa tafahumi, lu fi nit di jàng na ko gaaw a dégg. Yàlla nga def sama dëkk bi Tuubaa muy dëkk boo xam ne looy jàng ci barab te koo dégg, boo ñëwee ci barab bii boo ko jàngee dégg ko fi. Wa tafahum, lu fi nit jàng na ko dégg. Mu daal di ñaanaat yii mottali dara mooy ay jàngalekat yu xereñ te mën a jàngale. Wa maskanal irshaadi wa taalimi wa maskana taswibi wa tafhimi. Yàlla nga def sama dëkk bi doon maskanal irshad. Boo waxee irshad, la budda minal murshid. Kon bu nee yàlla na nga fi def ay maanaam dëkk bi yàlla nekk dëkk boo xam ne day tege ci yoon, kon ñaanaale na ci mafhum bi ay tegekat ci yoon. Wa taswib, muy dëkk buy jubbante, ba mu ko ñaanee ci mafhum bi déggaane ci na am dëkk bu am ay jubbantikat. Mu nekk barab boo xam ne it wa taalim ba mu ko waxee jura déggaale nga ci ne yàlla na am dëkk boo na nekk dëkk boo xam ne ay jàngalekat yu xereñ te mën a jàngale dañ fay nekk te am ci yéene. Loolu suñu borom def na ko fi. Kon li waroon am bu amoon, koñ boo gis daara ju fasam, daara jaay gën a jekk ci lépp, daara jaay gën a jekk ci lépp. Ñun nag liñ gis te ni ma ko gisee, jàpp na yéen ñëpp gis ngeen ko, wax ko bañ koo wax moo fi nekk. Koñ boo dugg danga fa gis jàkka yu rafet, waaye daara yu rafet yu borom moom moo tëj ci koñ yi. Jàkka yu rafet moom ñu ne jàkkee sëñ diw bari na ci koñ yi moom, waaye daara yi sëñ diw te daara ja rafet lool, sëñ diw moom ko, la daara ja laaj lépp nekk ca, loola moo fi tëj ci dëkk bi. Te dëkk boo xam ne moo jël deuxième ci adduna bi, jël première ci Afrique, renfale daanaka liñ doon xëccoo ci biir réew mi. Mais dëkk boobu war na am beneen taxawaay ci daara. Waxuñu ko nag ngir wane ne li fi nekk moom boo ko comparé ak leneen, lii dafa lii fii day raw, day raw bu baax a baax a baax. Waaye nag fi daara yi taxaw daf ko war a weesu, ndax mooy yi tax daara weesu foofu yépp daa yemb. Bokk na ci xaalis. Xaalis dong mooy tax daara yi taxaw fi ñu war a taxaw, te xaalis a ngi fi. Xaalis moom mi ngi xaalis bari lool ci dëkk bi. Xaalisu Sénégal li ci ëpp mi ngi Touba. Ci ni ma ko gisee man am na ci sañ-sañ. Demal marché Ocass gi, wóor na Yàlla am na ñoo xam ne sëñ bi am na ñoo doñ de. La ilaha illallah. Am na barab bu ma demoon boo xam ne xam nga la ma fa doon tànqala te fa la yendu, fa la yendu de. Waaye xot-xot xot-xoti wàññi moo ma fa tànqal ba ngoon jot. Ma xam ne la góor génn góor doon wax naan bu lamb sa jiba dajoo ci benn 15 nga jàpp ne xaalis daa jeex Ndakaaru. Nee na xaalis jeexul Ndakaaru, yaa yorut benn 15, waaye loo yënduwul waaye nga koy yendoo. May it bu lamb sa jiba dajoo ci benn 15 nga yàq ne xaalis daa jeex Tuuba. Xaalis jeexul Tuuba, yorut benn 15. Am na ñoo xam ne ay doñ la yor laa wax. Waaye ndeysaan xaalis bi liggéey ay coffre-fort, ay coffre-fort rek liggéey ko, moo xam 1 million nga ko liggéey ak ca kaw di rokkas rek, di rokkas rek, di rokkas rek. Gaa yi dañuy rokkas rek. Te ida kanat al amwalu li tarki jamuha fama balu matrukin bihi l maru yabxalu. Alal joo xam ne soo nelawee fàtte ko, soo faatoo ñu donn ko. Gis nga alal yaa ko moom, yaa ko moom jee ci nekk, waaye li ci nit ñi def loolu nga ci def. Lekk ci mu rees, naan ci ba mandi, wodd ci, solu ci, liggéey fekk ko si biir bàmmeel, loolu dong la nit ñi def di. Kon dañ la koy askane, waaye mënoo cee weesoo def lu ci lu dul li ci nit ñi def. Man nañu ko askane, yaa moom kër yi, yaa moom étage yi, yaa moom centre commercial, yaa ko moom. Kër yi lu muy bari bari, genn kër nga ciy dëkk. Yàlla mayu la jëmm joo dëkkee kër yëpp. Kër gi lu muy yaatu yaatu, benn néeg nga ciy tëdd. Yaay Yàlla mayu la jëmm joo dëkkee néeg yëpp. Néeg bi lu muy yaatu yaatu, benn lal nga ci tëdd. Yàlla mayu la jëmm joo tëddee lal yëpp. Lal bi lu muy yaatu yaatu, fi nga ciy tëdd mooy ci sa wërsëg. Li des wërsëgu jàmbur la, soo nelawee fàtte ko, soo faatoo ñu donn ko. Kon moyen yi tax daara taxaw, li ci ëpp mooy xaalis, te xaalis mi ngi fi. Gaa yi lànk.
Jàkka yu rafet yi te daara yi rafetut, rafetut. Am na lu mu jur. Toujours maa ngi ci yow rek, ci jàngalekat bi, ni nga waree muñ te li waroon am bu amoon doo muñ. Bu ne muñal it, xëy na la ngay muñ mooy cooree jàngale ga, waaye la waroon ma nga fa. Ci logique boobu laa nekk ba léegi. Koñ boo gis fekk fa jàkka yu rafet te du fees, ay daara yu tumuranke. Bari na daara yoo xam ne saa bu nawet bi ñëwee, bu xiinee ñu tiit, bu xiinee ñu tiit, sëñ bi. Moo tax ni nawet ni baykat bay yàkkamtee mu taw, ñoom noonu la ñuy bañee mu taw. Loolu nag wóor. Ay sëñ daara yu nekk ci koñ sell lool, baax lool, te bëgguñu mu taw, loolu mën na téye ndox mi. Ndax mën nañuy ñaan nee na Yàlla bu mu taw, mën naa nekk di dara wóoru ci. Moo tax di baawoo naan loon nit ñi, te am na ñu nekk ca koñ ba sell lool naan na Yàlla bu mu taw, ndax bu tawee duñ jàngale. Dara wóoru ci, dara dara wóoru ci la wax. Moo fi bari na koñ yi rafet jàkk lool, waaye daara yi ñaaw lool. Daara yu bari ay sanc yu eggut la, ay sanc yu eggut la wax. Loolu jëkku fi. Boo demee Kokki, na Kokki rafetee, daaray Kokki yooyu ay Kokki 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 ci daaray tabaxin mën na am Tuuba. Sëñ bi, ay milliardaires ñoo fi ne. Bu kenn ku ne génne woon ab milliard am rek ne nañ ma tabaxal ci milliard bi daara, ma bëggoon ñu doon ay milliardaires ñëpp ci biir dëkk bi, ñu ne kenn ku ne ci waa milliardaires yi na génn milliard ne nañ ma tabaxal daara rek, danañ ci am ay daara yu mucc ayib. Sëñ daara ya fay jàngale, ñu teg leen ci ay conditions yu leer, fu ñu dem toj ko ba tabax ko. Waaye ndeysaan rek, wete ñaamu rek, wete ñaamu rek, ba am na ñoo xam ne sax dañuy lallee Touba dem lali Dakar. Am na ñu bari ñu lallee Touba dem lali Dakar. Ndeysaan, Dakar boo demee, ñu bari ci ña fay feeñal ay résultats di jàngal gone ñu mokk Alxuraan yu leer, li ci ëpp boo leen dàqee seen cosaan Touba la. Ah, ginnaaw fii moom saway dañ lay seetaan rek, dañ lay seetaan donc duñu la jàppale mukk, dañ lay seetaan rek. Ah, ak dana baax. Dakar da ngay gis ku ñëw, nee nañ ma ku ñëw gàddu la du dund bu weer te du bëgg ku ko xam, wala mu ñëw ne maa gàddu courant kër gi te du bëgg koo xam, wala mu jox la dépasse bu boo xam ne ay fan yi fan lay bari. Am na daara yu mag yu mag, du ma tudd tur, daara joo xam ne nii li muy feeñal ñiy mokkal at mu jot ci biir réew mi nekk Dakar, daara jooju ak a bari. Waaye ko boo xamee secret ba daara bay liggéey, am na ñu bari alal ñoo xam ne, xam nga daara joo gis dana am ay cas social, ñoo xam ne seen doom dañoo bëgg a jàng waaye yoruñu, seen loxo jot seen ginnaaw, dañ daal daara ji da leen jël en charge, du leen laaj dara. Waaye daara jooja dafa am ay boromi alal yoo xam ne dañuy ñëw laaj ñi fi nekk di jàng te seen waajur fayul leen lu mu toll. Nga ne ko nangam ak nangam ak nangam temps la, mu dem yëkkati ay millions yu bari jox ko borom daara ji, ne ko nga xam ne kenn du xam. Loolu am na Dakar, wax nañ ma ko. Lu tee fii daal moom day man daal, man moom man daal dama xamul lu xew rek fii. Te man li ma jaaxal mooy xaalis bi dafee ne, waaye 1 million bu ñuy yëkkati jox ko sëñ daara dong rëy na fi ne, ba noppi bëgg ay internat du fi am. Looloo tax ñu naan la muñ leen. Internat bi li ëpp ci ñi internet 3000 la ñuy fay. Ci misaal, jëlal 3000 rek, damay joxe misaal rek ngir nga xam ne ñiy joxe 3000 joxe yoon tus. Maa ngi ñëw. Yow 3000 mooy lan? Mooy bëccëg 100. 3000 mooy bëccëg 100 de, ndax weer wu ne fanweeri fan la. Léegi bëccëg 100, xoolal, 100 bi ci la gone gi ndékki, 100 bi ci la gone gi añ, 100 bi ci la gone gi di reer, 100 bi ci lañ ko war a faj bu wéradee, 100 bi ci lañ war a jënd ordonnance. Sa way sa 100 bi sakkan na de. Courant bi ci lañ koy fay teg, ci lañ koy fóotale it. Loolu lépp ci 100 bi. Yow yaa gën a xam ne 100 du mën ci génn. Ah, te loolu mooy financement weer wi donc. Léegi ak ana coonob jàngale gi? Lii mooy li gone gi jëfandikoo de. Te 3000 yi mooy li gone gi jëfandikoo ci daara ji. Bu nekkoon sa kër sax nga joxe ko.
Ana loo fay sëñ daara bi? Ma ne 3000 yi mooy li nga jox gone gi war koy jëfandikoo ci daara ji. Bu nekkoon sa kër sax nga def ko, ana loo fay sëñ daara bi? Tus. Joxoo ko tus. Moo tax menn mag nee na gone gu xamul tus nga jox ko, nga teg ko ci loxoy ku yorul tus te bàyyiwoo fa tus, gone gu du xam tus, ndax ay tus a ko ëmb. Kon sëñ bi ngeen muñ bu baax, ba xam ne li ngeen di daj metti na lool yéen sëñ daara yi, waaye nag bu leen Yàlla fayee rek ngeen bég, fay Yàlla gën a riis Sëñ Blaat, ngeen muñ rek. Am na yeneen yoo xam ne moom day dagg xol moom. Am na ku may ko xam ne man Yàlla mën naa dogal mu nekk jotaay, mën naa bañ a nekk jotaay bi. Am na koo xam ne li ngeen li ñuy def nga xam da ngay jàngal nit ba am ca yaakaar ñu jëlee ko fa. Te léeg-léeg ñu jaxase la ak jeneen daara, jàngal nit ba am ca yaakaar ba mu war a tari, nga jox ko jeneen daara, koo ko jël ko, nga am looy dencal sëñ daara boobu. Sëñ daara ba tegu la ko, ka fa jëlee gone gi moo la ko teg. Nettali nañ ma fi koo xam ne jàngal na ay gone bañ toll ci mokkal, te ab lim la, ab lim la, ab lim. Sonn nag ñoom, sonn nag ñoom bañ toll ci mokkal, waa ji jékki-jékki tas daara ja, fob gone yi ñu liggéey naan mënatuma fay. Loolu mën na dof lop sëñ daara, mën na ko dof, ndax coono bi mu dajoon bi mu laataa toll fii, bu ko xalaatee mën naa dof. Te yooyu gën a tuuti ci ñuy def sëñ bi, nit ñi ak a ñu woowe xol. Beneen bi ci desaat mooy lan? Kiñ ma nettali koo xam ne kooku moom doy na waar, dégg naa am na koo xam ne jàngal na nit yëpp yu dagg xol la, ngeen war a muñ rek. Koo xam ne jàngal na nit ba nit ka mokkal lañ wax, te mës sa jaar ca daara ja. Moom mii ñuy jàngal doom mës sa jaar ca daara ja de. Ay dalli doomam a réer mu di ko wër, loolu ko andi ci daara ji. Wëri daal de moo ko andi ci daara ji. Nit ñi kenn xamul luñ bëgg. Kon nag Sëñ Blaat, ngeen muñ yuyu. Nett nañ ci koo xam ne waaye nag li andi loolu lépp, li andi loolu lépp mooy day am ñuy jàngalu te xamuñ dara. Ñoo xam ne seen doom yóbbu nañ ko ci daara ji ñu koy jàngal, waaye ñoom xamuñu dara. Ku xamul dara nag mënut a jox àq, mënut a jox àqam njàng, ndax xamul dara di. Ki ñu faral di nett li nga xam ne daa yóbbu gone doom ja ca daara ja muy jàng, mu jàngi ba ñëw mu bëgg koo diglu te xamul dara. Dégg naa gone gi tari di tari ba mu yàgg mu jekki-jekki naa ko: "Ku dem yaa ngi jël rek, ku dem yaa ngi jël." Mooy waxi lan? Ndeysaan, ku dem yaa ngi jël kay, tey gone. Ku dem yaa ngi jël kay. Tey kon Sëñ Blaat, yaag sëñ daara yi fi nekk yépp ngeen muñ te xam ne ba pay ak Yàlla ñëwee da ngeen sant, da ngeen gërëm. Mu des ñaar nag yoo xam ne ci lay tëjee jotaay bi, mooy yéen gone yi jàng ci daara ji. Ni ma wax ci sëñ daara bi, loola lay wax ci yéen gone yi jàng ci daara ji, di gone yu góor, di gone yu jigéen. Gis nga yéen gone yi, gis nga buñ leen di yóbbu ci daara ji te jàngu leen, yàq ngeen ko. Yéen la avenir bi xaar ëllëg. Sëriñ Tuubaa, seen kilifa di seen kilifa, waxoon na ne: "Fa kullu man baadara waqta sigari ilal huda staraaha waqtal kibari." Lu ëpp ci gone yi jàng nañ ko, Tasawudu Sixaar, yaa ngi noonu di ma xool. Léeg-léeg ma tàmbali bayit ngeen eggale ko, kon jàng ngeen ko. Fa kullu man baadara waqta sigari ilal huda staraaha waqtal kibari. Sëriñ bi nee na képp koo xam ne ba nga doonee ndaw dangaa gaaw jëm ci njub, ñu yóbbu la ca daara, nga bàyyi ca daara ja ba daara ja noppi ci yow, ñu jàngal la, yar la. Saa boo doonee mag da nga noppalu, ndax foo yeewoo woon sa ndaw, te ginnaaw foo yeewoo woon sa ndaw da nga ko joxoon Yàlla, Yàlla ma nga joxoon sa ndaw moo lay saytul sa mag. Ndax ku jox Yàlla sa ndaw, Yàlla saytul la sag mag. Waaye gis ngeen buñ leen di yóbbu ci daara ja ngeen di fàq rek, ñu leen di jàngaloo ngeen rànk, ngeen di lànk rek, te Ki ma njëkkoon a wax moom, nga xam dañ ko yóbbu ci daara ja, mu yem ci kudd, ñu rof ko ci gayet, jàngal ko ba mu ne ar, yar ko ba mu ne nër, yee ko ba mu ne jar, adduna ubbiku, mu ne léng, sañc kër, amul njaboot. Njaboot googe lu mu leen di wax day jub, ndax danaan leen ba ma tollee ci jàng dama jàng, doom jàng leen seen doom day roy baayam. Sut nag bu tegee shahada yi ci kanam di leen ko wan nan ba ma tollee ci jàng lii lañ ma jox. Sëñ bii moo ko appoon la, ñu jox ko shahada bi, mu sañc këram, tabax ab këram, saal ba mu say mu takk shahada yi ak ba muy amee, incha Allah bu ko dem njàngam, buy soññ doomam naan leen dem leen jàngi, ba ma tollee ci jàng damaa jàngoon sama aliwa ji ba mokk, shahada yaa ngi nii. Doom yooyee si di day royaat, dañuy topp seen baay, jàng la ñuy def, ndax seen baay li mu leen di wax daa jub. Waaye gis nga buñ lay jàngaloo nga nekk fi fàq rek, ñu lay jàngaloo nga lànk di fàq ak fenn fu nga dugg ci, bañ far la boogal bàyyi la nga ne léng te xamoo dara, sëmp sa kër, jurug njaboot. Waaw, boo leen bëggee yedd looy wax? Bu yóbboo sa doom ji ci daara ji muy fàq moom it comme nga daan def, loo leen di wax la wax? Loo leen wax? Xanaa ñi mu woon naan leen ba ma tollee jàng, jàngu mu woon sama aliwa ji, waaye damay bëgg ngeen jàng seen aliwa yi. Booy daana ñu ne la ginnaaw jàngu woon sa aliwa ji, ñu duñ jàng suñu aliwa ji. Kon jàng leen seen aliwa ji, yéen gone góor yi, jàng leen ba mokk. Gis nga jamono ji ñu toll ak jamono ji ñu dëgmal, képp ku jàngul da nga ko réccu. Xool leen fii, bu ngeen doxee tuuti, bu ngeen doxee tuuti jëm fii tuuti, jëm ci jumaay Sëñ Seex, da nga romb ci sa ndeyjoor luñ fiy tabax. Kan moo koy tabax? Xalifa général di Mouride. Lu mu fiy tabax? Ab complexe bu ëmb xeeti jàngale yu bari. Foofa ak réer du la fa dugal de, niveau moo la fay dugal. Te bu ngeen ko feesalut yéen waa dëkk bi, ay jàmbur ñëw feesal ko, ay jàmbur ñëw feesal ko de. Bu ngeen fa jàngale ji wut, ay jàmbur ñëw di fa jàngale, loolu aw xas la ci yéen. Jàng leen ba am niveau dugg fa, jàng leen ba am niveau jàngale di fa jàngale ji, loolu mooy aw tagg ci yéen. Waaye bu ay jàmbur ñëwee feesal ko di fa jàng, ay jàmbur ñëw feesal ko di fa jàngale te ngeen nekk fi, aw xas la ci yéen. Ngeen góorgóorlu bu baax a baax. Yéen gone yu jigéen ñi nag, yéen lay mujje. Xale yu jigéen ñi, bu leen torampewu ci yenn wax yi. Léeg-léeg nga dégg ñu naan la njàngum jigéen lu mu jullee doy na ci. Léegi yéen gone yu jigéen, ku leen waxati loolu, ku leen waxati njàngum jigéen lu mu jullee doy na ci, nee leen ko kan moo ko wax, ban téere lañ ko bind. Di ngeen dimbale ma rek ngir Yàlla, samay doom ngeen. Léegi nag fu ngeen déggati, moo xam ca koñ ba la, donte sa yaay la ko wax. Bu la sa yaay nee njàngum jigéen lu mu jullee doy na ci, ne ko yaay loolu kan moo ko wax? Dafay nekk naan la man de xawma ko ko wax, waaye dégg naa daal ñu wax. Nga ne ko yaay li ñu wax kat daa mel ne wéerut, te wax ko ci teggin nag wit, fexeel ba génn ci rek. Njàngum jigéen lu mu jullee doy na ca wérut. Bal kuy jàng jigéen la war gën a jàng, ndax bind yi njëkk ci sa doom yi, yow sa doom ji, yow jigéen ji, bind yi njëkk ci sa doom yaa ko war a jox, te nit mënut a joxe lu mu yorut. Al ummu madrasatun ida a'dadtaha a'dadta sha'ban tayyibal a'raqi. Boo defaree génn jigéen, am mbooloo nga defar. Kon kuy baax jigéen la war a gën a baax, ndax sëriñ bu baax boo gis jigéen ju baax nekk ci ginnaawam. Kon njàngum jigéen lépp la war a jàng. Te ñaari Aïcha ngi ni yoo xam ne weddi nañ wax juju. Aïcha ula ummul muminin, Aïcha thaniya ummul muridin. Aïcha ula ummul muminin mooy soxna Aïcha di soxna Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam, soxna su man góor mi ngi woon noonu daan jàngale diine. Aïcha thaniya ummul muridin mooy maam Asta Walo Mbàkke di waajur maam Jaara Buso, soxna su man jigéen ju man góor a ngi noonu. Ñooñu weddi nañ njàngum jigéen lu mu jullee doon. Kon jigéen ñi jàngale lépp. Jenn jigéen a ngi nii joo xam ne la ko jox am, la ko jox xel ma, xam naa ne am njàng la. Dama la ci nettali xissa ngir yow jigéen ku la ba tey loo sax yéen góor ñi léeg-léeg yéen góor ñi ngeen jàng ñu naan leen li ngeen di jàng lépp kenn du leen ko laaj. Ku ne la da ngay jàng ñu laaj la, ku ne la da ngay jàng ngir ñu laaj la, naan li ngay jàng doy na, kenn du la ko laaj. Luy kenn du la ko laaj? Yow da ngay jàng ngir dundal xam-xam, da ngay jàng ngir jëriñ jaam Yàlla yi, da ngay jàng ngir génn ci réer. Laaj ngir jàng ngir laaj la mën na ca am. Yow jigéen ñi, maa ngi lay jox benn misaal ci jenn jigéen. Li mu def am xel a ko ko may, te xel mooma ubbi ko ak yeewu te moo ko yóbbu, moo la ko yóbbee. Dama lay jox misaal ci ne góor ñi am na ci ñoo xam dañuy trompé waat, te jàngay tax nga mucc ci seeni pexe.
Dama la ci nett benn jigéen. Nettali bi nag itteel na góor waaye itteel na jigéen surtout. Dafa am benn waay, boobu Amérique la woon, xisa bi Amérique la lañ ma nettali. Dafa am benn waay bu bëggoon a takk benn chrétien. Jigéen ji nekkul ci diine l'islam. Ndaw si ne ko bokkuñu diine. Waa ji ne ko waaye man sama diine may na ma ma takk ku bokk, ku nekk ci diine yonent Yàlla Moussa ak ku nekk ci diine yonent Yàlla Isa, ñi nga xam ne wàcce nañ ci ñoom ay téere. Kon loolu du problème. Ndaw si ne ko waaye buñ sëyee dañu ami doom. Déglu bu baax yéen jigéen ñi, bu la bëgg tromper. Buñ sëyee dañuy ami doom, te buñ amee doom, man samay doom dama ko yóbbu fa ma gëm, te yow it da nga koy bëgg a yóbbu fa nga gëm. Loolu jafe-jafe lay andi. Waa ji ne ko loolu du jafe-jafe, ndax bu ñoom ay nit lañ, ànd nag seeni xel, bu nee ba mag yor seeni xel, su fekkee ne fa ngay dem moo leen gënal ñu dem fa, fekkee fa may dem moo leen gënal ñu dem fa. Waa ji ne ko ndax te sax loolu lépp bu la ci naree yóbbu kay, te nga tuub. Waa ji wax ko jigéen ji ne ko te nga tuub dugg ci lislaam, bu la ci loolu naree yóbbu kay, te nga tuub rek dugg ci lislaam. Ndaw si ne ko may ma ma gëstu, ndax fi ma nekk pour ma bàyyi ko di dugg feneen, fa may dugg damay leer, kon faw ma gëstu ko. Nattal bu baax, de bàyyi xel bu baax li may wax yow jigéen ji, faw ma gëstu ko. Boo demee ci Amérique, dafa am ci jàkka yi wala jumaa yi, day am barab boo xam ne espace la boo xam ne dañ koy jagale ñi bëgg a tuub tey gëstu ci lislaam, ñu bëgg a xam ci lislaam dara pour bala ñuy tuub. Da nga fa fekk ay mëlfa pour jigéen ñi bëgg a ñëw, da nga fa fekk ay kaala pour ay kii daal, ay col yoo xam ne pour ki bëgg a gëstu ci lislaam, nga xam ne da ngay fu ñu waajal la ngir nga mën a déglu xutba imam bi ci li ngay gëstu lépp. Ndaw sa ñëw ba foofa, mu toog fa di gëstu, waaye gis na ne moom ndaw si lu mu gën a xóot ci gëstu bi, gëstu bi di ko gën a soril waa ji ko bëgg, ndax li muy gës ci lislaam ak comportement waa ji day gën a sori ak diine. Waaw, lu mu gën a sori ci gëstu diine lislaam ji rek, gëstu ba di ko gën a soril waaja rek. Ndeysaan, lu mettee waaja am nag. Léegi nag muy gëstu di gëstu gëstu ba iqtinaa ci lislaam, maanaam lislaam convaincre ko, mu daal di tuub moom ndaw si. Waaye bi mu tuubee nag waxu ko waa ji, waaye daal wax na ko luy tegtale ne daal lislaam convaincre na ko. Waa ji ne ko ah, kon kay dara de surtout xanaa ñu maye ñu rek, nga tuub ñu maye ñu rek. Maanaam wax ja ndaw si ne ko waaye dama bëgg nga gunge ma ci barab sàngam. Ndaw si ku yow la, am njàng dafa baax ci jigéen. Dama bëgg nga ñu ànd ci barab sàngam bu xaw a sori na rek. Bindee ba ci yoon wi ñu am fu ñu romb fuy jaay ay lekk, mu ne ko may ma ma jënd fii ay lekk luñ jëfandikoo daal. Ndaw sa wàcc dugg ci barab bi jënd ndawal goo xam ne liwut, man dëgg nu ci ab jullit mu koy lekk, xëy na wutal na ay bon boo xam ne, waaye jënd na daal ndawal goo xam ne moom dëgganu ci ab jullit mu di ko lekk. Bi nekk sa ba fa ñuy dallu guddi jot, ndaw saw si daal dugg ci waañ wi defar ndawal googa def ci plat, daal di indi, daal di indi daan teg. Bi ñu laataa kii mu ne moom wax waa ji ne ah ay waay nag ma baal de, nag ma baal de, ndax bi ma demee di jënd damaa juum ba jënd ndawal goo xam ne noo xalaal la, dëgganul daal. Xanaa kon xeeti bonbon ak café yi xanaa mën nga cee jëfandikoo, bàyyee ma plat bi rek man. Comme moom li jàpp ne tubu gu dugg ci lislaam, kon yow xanaa bonbon yi rek mën nga ko cee far jàpp da nga bàyyee ma plat bi, ndax plat bi noo xalaal la. Waaj ni ko waay indi plat bi. Indi plat bi nga ne ay bonbon. Ci noonu nag ndaw si tiim di ne tekk ba mu yàgg, mu ne ko man plat bi sama diine dama ko tere.
Plat bii sama diine man dama koo tere. Xam nga ab jullit la, waa ji xamu ko woon. Mu ne ko man nag du ma sëy ak koo xam ne xaw ma lu mu doon, xaw ma lu mu doon. Ndaw si lam naroon a dugg bokk lu ko ca génne, am xel mu rëy akum njàng. Kuy jàng jigéen na la war a gën a jàng, jàngale lépp. Li may mujj nag, yéen waajur yu góor yi ak waajur yu jigéen yi nga xam ne seen doom yi nekk ci daara di jàng, yéen lay mujj kàddu gi. Dama koy tënk sax ndax li ma amoon ci waxtu jeex na. Yéen waajur yi, bàyyi leen xel ci ne ay jaboot ngeen. Jaboot nag baat buñ yàq la, mooy ña bootu, ña bootu. Fuñ bootu ci yow, ku jur doom yaa ko war a jàngal, yaa ko war a yar. Képp ku jur doom te jàngaloo ko, yaroo ko, boo wàcceew yoon ëllëg bañ koy fitnaal, des na la fitnaal yow. Ndax danaan moo ma waroon a jàngal te jàngalu ma, moo ma waroon a yar te yaru ma, na ma fay àq ja. Kon ku jur sa doom rek yaa ko war a jàngal, yaa ko war a yar. Ndax Yàlla mi ko jaarale ci yow am na lu tax mu jaarale ko ci yow de. Ndax Yàlla lu ko soob mu amal. Yàlla sàkk na lu amul ndey amul baay, muy Adama. Adama Yàlla ne ko kun mu kaana. Yàlla lu mu ne kun loola kaana. Adama amul ndey amul baay. Kon Yàlla sàkk na lu amul ndey amul baay. Yàlla sàkk lu am ndey te amul baay, mu yonent Yàlla Isa, Isa ibnu Maryama la ñuy wax. Yàlla sàkke na ci nit sax nit, suñ maam Hawa, suñ maam Adama ci biir nelaw ci àjjana la borom xam-xam yi wax ne dañoo seqe ci faaram bind ci suñu maam Hawa. Bi mu juddoo, bi mu yeewoo fekk ko ci peggam, laaj ko nag maa anti, mu ne ko looloo, mu ne ko jigéen laa, mu ne ko lu tax Yàlla sàkka, mu ne ko li taskuna ilayya, mooy li taskunu ilayha jooju. Kon Yàlla sàkke na ci nit nit. Kon façon sàkke bu Yàlla sàkk na, yàq sàkk na lu amul ndey amul baay, Yàlla sàkk lu am ndey te amul baay, Yàlla sàkke ci nit nit, Yàlla sàkk nag lu am ndey am baay. Kon bi mu sàkkee lu am ndey am baay, am na ay ahdaaf nabila, agrad xaalisa yoo xam ne moo tax Yàlla sàkk leen. Mooy lan? Yow mii ma ko jaarale ci say, ci yow, yaa war a jàngal, yaa war a yar, yaa war a yee ba mu naan ba muy jot gàpp mu kàllaf. Soo ko jàngalut yaroo ko, waqifuhum innahum mas'uluun, mi ngi toog di xaar. Da nga gis ko léppam la ñuy lijjanti ba mu bëgg a jàll, julleem, wooram, natt asakaam, lépp ba jag. Waaye la koy gàllankoor foofa mooy ay doom yu mu juróon te jàngalu leen te yaru leen, ñu nekk ci ay fitna, tooñ seen bopp, tooñ seen i bokk, tooñ société ba ñuy dund. Saa bu ñu leen gëddee, ñu gëdd seen baay ak gëdd ka leen waroon jàngal te yaru leen. Moo tax yomal xiyaam da nga gis koo xam ne lim defoon ci lu baax lépp da koy fayee nit ñi. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Mel ni misaal laa ci joxe daal di jeexal. Ki nga xam ne daa yoree doom lool, bari doom lool te jàngalu leen, yaru leen, yore leen àq yu bari, ëllëg ñu lijjanti léppam mu jag, mu bëgg a dem, benn doom ex ne moomu jur de, moo war a jàngal te yoru ma, na ma fay àq ji. Mu tibb ci aw yëm, fekkee Yàlla nag la ko ci, mu yibb ci aw yëm la ko ci Yàlla nangul, waxuma la mu def lépp de, la Yàlla nangu ci yiw Yàlla nangu, mu tibb ci fay doom ja. Bëgg a demaat, beneen doom egsi ni moo ma jur de, na ma fay, yoreel na ma àq, mu daggaat ci aw yiw jox ko. Waaw, bu ay doomam bare fa la jëm? Noonu lay def rek, doom yaay egsi rek, ku ñëw rek mu dagg ci aw yiw jox. Balam yoroon ci aw yiw mu fayee ko doom ya ba jeexal takk, yoratu tus. Te ku fa yoreel nit àq ëllëg, soo daggee saw yiw ba fayee ko ba mu jeex takk, te ña nga yoreel àq des leen na fa di sës. Mooy lan? Ñoom ku ñëw nga war ko fay te amul loo ko fayee, lam yor ci ay bon bon mu dagg ci lu tolloog la nga ko yoreel gàll la ko. Noonu la yomal xiyam di demee de. Lu ko fi jar? Ku mu war a jàngale te war a yar, te mënoo jàngale, mënoo yar, foofu la njariñul daara yi feeñ. Waa koñ bii, bi daara yi Sëñ Abdou Lahad ji sampoo, lisaanu xaalu daara ji wax na waa koñ bépp ne leen képp ku war a jàngal te yar te mënoo jàngale mënoo yar, andil ma ci daara yi Sëñ Abdou Lahad ñu jàngal la, yaral la, mu noppal la, noppal la ëllëg, noppal la fii ci àdduna, noppal la ëllëg yawmal qiyaam. Loolu rek la ñuy sàkku ci mboolem mbokk yëpp. Ñu ngi jégalu mbokk yëpp ci kaddu yi. Jërë ngeen jëf, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.